Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV yi. Mbégte la ñuy am saa su ne rek di jàkkaarloo ak yéen ci seen rubrique bi nga xamante ni mooy taxaw seetlu, ngeen ci ànd ak votre serviteur Davida. Ni ngeen ko xamee, rubrique bi lépp loo xamante ni rek dafay actualité bu ñu gane si, muy actualité boo xamante ni sax amaana na bi mu rombee démb la wala barki démb, ñu ñëwaat ci taxaw indi ci suñu taxaw seetlu, jàngat ko, ndax réew mi ñu nekk muy réewum Sénégal mënuñu topp kaay di wax, ndax bu boobaa ay waxkat la ñuy doon. Waaye léegi-léegi it li suñu borom waxoon ni maanaam lépp loo mën a gis rek te war cee wax waxoo ci, bu ëppee loxo rek bokk nga ca ñi nga xamante ni yéen a ko xam. Ci loolu nag la ñuy bañ, moo taxit fu ñu jaar rek daal di ñëw it indi ci suñuy contribution ci li nga xamante ni moom moo di actualité yi. Bii yoon nag dañu koy daal di démarrer ci vidéo bi nga xamante ni dama leen di bàyyi rek ngeen découvrir ko, après ñu daal di ñëwaat ci plateau bi.
Jàppal waali te bu ko bàyyi, jàppal ma ngir te bu ko bàyyi, ngir te du ma ko may ku réew, yow ngir te du ma ko way ku ñaaw, ngir te du ma ko way ku fuuy. Sagu ndaj wér bu ndaj du nga sagu ndaj, yow sagu ndaj wér bu ndaj du nga sagu ndaj, sagu ndaj wér bu ndaj du nga sagu ndaj.
Jërëjëf, jërëjëf waa Régie ci vidéo ba nga xamante ni dégtal ngeen ñu ko, dégtal ko ak également ñi nga xamante ni mooy téléspectateur u Ndakaaru TV yi. Ñu nag am jàngat boo xamante ni dañu ko def ci vidéo boobu, muy vidéo boo xamante ni ñaaw ñaaw la ci gis, ndaxte li ci doy waar mooy ki nga xamante ni moom la ñu gis noonu, kenn xamul day fecc, kenn xamul dafay tëyëx, kenn xamul lu muy def, te ki koy def it boo xoolee jigéen la. Te dañoo jàpp parfois di wax ci société bi naan jigéen ñi dañu leen di faral di violenter ak yi ni mel, mais ma jàpp ni ñoom également tamit am na ci ñoom ñoo xamante ni ñoom ñooy accepter léeg-léeg yenn yi ñu leen koy def. Te boo xoolee li ci gën a doy waar mooy moom ku jigéen ki mooy def action, ki mu koy def mi ngi sax am kersa te góor la, te mu nekk lu doy waar ci anam bi mu ko defee, ca waxtu bi mu ko defee ak nit ñi fa nekk. Te pop moment boobu mi ngi mel ne ku rab dugg, moment boobu mi ngi mel ne ku seytaane dugg, moment boobu mi ngi mel ne lu leen dugg te mu nekk lu ñaaw, muy image boo xamante ni je pense bel et bien moom mi ko def xalaatul ni suba mën na doon yaay, moom mi ko def xalaatul suba lan la war a dooni, kan la war a mën a dooni ji. Donc mu nekk loo xamante ni franchement man de Davida rafetlu ma vidéo bi, te yow mii di seetaan bëgg lu baax, xam lu baax, ñu yar la ci lu baax, doo ko rafetlu. Ñuy waxaat suñu mbokku jigéen ñi rek, àdduna bi jarul di def yenn yi nga xamante ni après day ñaaw, ndax kat ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon doon ay nit ñu baax dem nañ ca Barzak. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon ñëpp te ma nga ca Barzak, Cheikhul Khadim ma nga ca Barzak, Limaamu Laay ma nga ca Barzak, képp koo xamante ne kilifa diine nga, El Hadji Malick, ñoom ñëpp mu ngi ca Barzak, Baye Niass bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp ñu nga ca Barzak, te defuñu suñu borom lu tax tey gémmiñ war cee dar tafu ci. Mais ñun ñu nekk ci mim réew fàtte li nga xamante ni moo ñu fal, moo tax loo ci gis bis booy folle ko rek dalay bett. Bu ñu jógee ci loolu nag dañuy ñëw daal di waxee xibaar bi nga xamante ni jotoon nañu ko fi indi, mu soxaloon soxna soosu nga xamante ni moo tudd Rama Camara, te ñu faatoon ko foofu ci diwaanu Mbuur. Ki nga xamante ni moom moo ko faat, bi enquête yi jubee ñu daal di jàpp ki nga xamante ni it moom moo nekkoon copain ak ex copain am, jàpp ki nga xamante ni également mooy ca Mara ba mu doon sekkal ci mbirum ñaan. Bi ñu demaatee nag ba daal di teggi loxo ki nga xamante ni rek moom mooy copain bi ak ex copain bi, daal di téye Mara bi, policier yëpp dër ko dar ko. Ci biir enquête bi wax yi mu doon wax yëpp muy waroo, ñu daal di xam ne luy njëg njaag sëriñ bi mooy njaag. Kon jamono ji rafet nañ njott ni que jàpp nañ ko, teg nañu ko loxo. Waaye ñu jàngat ci rek suñu mbokku jigéen ñi, ñu bàyyi ci di xel, ndax koo ci wax la ñuy wax mooy dangaa am faru rab wala dangaa am coros rab. Loolu nag ci la yenn ci sëriñ si di sukkandiku ba daal di leen di jàpp. Balaa may dee sax nga ñëw ci ñoom ñu naan la loo yaakaar mu tas. Ci mim réew muy Sénégal, lépp loo fi yaakaar mu tas, ndax lépp a metti, fépp ay metti. Beneen bi nga xamante ni dañ la koy wax, use sa xel, mooy dara du toog sa loxo. Nan lay dara di tegee sa loxo bu nekkee ci kër goo xamante ni Benn nit rek moo ciy liggéey, lu tegu ci loxoom mu daal di koy génne. Beneen bi nga xamante ne stratégie la ci yenn ci charlatan yi di leen di koy def mooy kenn bëggu la. Boo dee góor nag ci lay gën a doy waar, ndax dañu naan yow say bañeel yépp say moroomu góor la. Su ko defee nag nga jàpp ni góor bu la gën a jege rek moo la gën a bañ. Ñu ñëwaat ci suñu mbokk jigéen ñi ba tey, boo ko waxee mu naan la ku jigéen kii de daf laa bañ, wala sax léeg-léeg nga am loo réerle, ñu ne boo demee sa kër ka fa gën a xees kooku ko jël, nga dem fa nag fekk fa koo xamante ni léppam diwu la xeesal, nga jàpp ni moom la. Ñu dugal ci seen bopp yi ni mel, dem ba mujj bi dañ leen di jox ay garab ngeen koy utiliser, mu doon garab yoo xamante ni contre ñoom la. Après boo leen ñëwee seeni xel di nekk ci ñoom, ngeen di sëyante ak ñoom. Bu dee sax jabaru jàmbur la également noonu lañ koy defee. Leneen lu nga xamante ni it dañu koy def ba jamono ji ñuy wax ak yéen, mu doon nag lu tiis, mooy dem ca diwaanu Cambérène fekk fa ki nga xamante ni kat moom moo di Ndongo Gueye, di ab moodu moodu. Ci jamono ji nga xamante ni la ñuy wax ak yéen, ñu daal di fekk lii di kooram ci biir oto bi nga xamante ni mooy ci maalu oto bi. Li ñu ko fekkee ci anam bañ ko fekkee muy anam bu ñaaw, ki def ji gi nag teg nañu ko loxo, ndaxte nag ni mbir ya demee ci fay ma sama xaalis ci bor koo xamante ni moom la ñu sekkoon. Moom moodu moodu boobule di wéyu Ndongo Gueye, ginnaaw borom bijoutier bi nga xamante ni moom la daal di jotalu. Bi ñu ñëwee nag mu tàggu ko këram, depuis dimanche lañu ko gëj a gis. Tey à notre grande surprise muy mardi, ñu fekk ko ci biir otoom, ñu dugal ko ci mbuus, dugal ko ci li nga xamante ni moo di maal bi. Mu doon lu ñaaw, doon lu ñaaw ci mim réew, doon lu ñaaw. Ma taxaw rek di wax naan est-ce que tamit jotul li ma leen doon wax barki démb ci peine de mort ñu daal di koy indi. Leneen li nga xamante ni it mën nañu ne jamono yi lu ñu ko indi, mais dañu naan coow dem fu nga xamante ni mooy sa Médina. Ki ñu fay fekk ku mu doon, kooku moo di Bamba Fall. Moom mi nga xamante ni moom Bamba Fall dafa amoon kàddu yu mu doon yëkkati, muy kàddu ngëm-ngëm, kàddu Médina gi mu bëgg, kàddu du mu mës a rejoindre président Macky Sall. Ñu xëy à la une, mu nekk nag thème du jour, actualité du jour. Man nag benn jàngat laa ci am. Jàngat gi nag lenn la, moom Bamba Fall du xale, magum jëmm la. Bu demee ba wax daal di wax xet ni président Macky Sall daf ko woo ngir mu liggéey, nañu jàpp ni kooku mooma. Ndax Serigne Abdou Lahad mi dafa daan wax ne gor su dëgg bu dee gor, kàddu démbam du waroo kàddu tey. Lii moo nekkoon taxaw seetlu bi ak votre serviteur Davida fii ci Ndakaaru TV. D'ici là maa ngi leen di wax rek ngeen wéy di abonné ci seen chaîne bii di Ndakaaru TV.